Nawloo mënut a weesu loolu. Ñun daal yii moo ñu fi indi woon di wax ni li ñu waxoon ba ñuy installé Ousmane Sonko, loolu la ñuy waxaat opposition bi. Ñu neewoon nañ leen yéen a ngi sàgganee lu garaaw. Xeexu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, opposition du ko lijjanti, seen yoon nekku ci. Yam leen ci opposé wu. Yam ci opposé wu mooy lan? Lépp lu la yoon may def ko. Dama ne constitution bi 2001 lañ dugal droit à la manifestation, droit à la résistance. Dañu am droit taxaw ne non. Bis bu ñu laalee opposition bi, nañu tëggalee woon Ablaye Wade 23 juin, nañ ko tëggal Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Yàppaaral nañ nag ak dugg ci ay calcul politique ak ci ay schéma ba rey suñu bopp ba Ousmane Sonko dugg Assemblée nationale. Keroog NFA moo fa taxawoon ak suñu naataange réew ak quelques personnes yoo xam sax daanaka booy xool kenn xamu leen. Pour bañ loolu ñu sàggan ba loolu tey opposition bi nelaw ba mayee loo xam ni tey Ousmane Sonko ba muy opposé wu mus koo mayee, Bassirou Diomaye Faye ba muy opposé wu mus koo mayee. Maanaam ñu jël Assemblée nationale def ko comme pantere, fu waay neex dugg, def ko comme pantere, fu waay neex aw, ku mu neex fanaan. Bi yoon nag may woo opposition bi di leen xamal ni leen texte bii ñu bëgg dugal Assemblée nationale, bu ñu bàyyee ba ñu salfaañi opposition bi te taxawuñu bañ ko, jaratul ñuy taxaw ak Sénégal yi di leen laaj réew mi, parce que amuluñu leen benn njëriñ. Parce que nag loxo Kajoor day weesu weesaloo. Bañ fi nekkee di wax ba léegi, Ousmane Sonko di def, Bassirou Diomaye Faye di ko awu, ñoom ñaar ku ci nekk di def, ku ci nekk téye réew mi, téye say constitution, di foowee réew mi. Bañ ko commencé ba léegi gisaguñu fenn fu opposition bi taxawee bañ, à part NFA ak suñu naataangi réew. Bi yoon nag loolu ñu erreur boobu ñu defoon ba ñuy installé Ousmane Sonko, boobu erreur boobu ñu dalati. Génn leen ci calcul politique yi ngeen nekk. Réew mee ngi yàqu ci loxo ñaari xale yoo xam ni jàpp nañ ni réew mi fi mu toll ni ñoom dañ koo donn. Ñoom jàpp nañ ni Sénégal seen ndonooy waajur la bokk. Te nag nañ leen génn wan leen Sénégal gii fii ba jant bi di fay, incha Allahu rabbi, constitution bañ doon bañ ñu laal ko ci Ablaye Wade, doon bañ ñu laal ko ci Abdou Diouf, doon bañ ñu laal ko ci Macky Sall, constitution boobu moo fi nekk ba léegi. Incha Allah daañu taxaw lundi 8 heures, képp ku ndékki génnal taxaw buntu Assemblée nationale. Bul ragal, bul dellu ginnaaw, bul tiit, parce que Assemblée nationale sénégalais ko moom, xaalis ba fa nekk sénégalais yee koy fay, grille ya fa nekk sénégalais yee ko jënd, alkaati yee assuré sécurité bi sénégalais yee leen di fay. Bu benn sénégalais ragal, na leen ko seen réew jaral. Yeewu leen fajar ngeen défendre réew mi, parce que réew mi bu yàqoo, Bassirou Diomaye Faye buy pare mandat am day jël avion génn réew mi, day daw. Keneen ak keneen noonu. Ñun nag mënuñoo génn réew, mënuñoo dem fenn. Bu ñu bàyyi ay politiciens di caaxaan ak di xeex seen biir ak di calculer ak di lijjanti ay mandat ba toj réew mi ba yàq ko, bàyyi ñu fekk Sénégal boo xam ne kenn dootu ko mënti yor. Loolu laa bëggoon wax, di woo ñëpp mobilisation générale, yeewu fajar, ñu nag ñoom ba gee, tant que teguñu loi bi ci suuf du ñu génn buntu assemblée. Ñu ngi leen sant di leen gërëm.
Merci député coordinateur NFA, jërëjëf. Ñu ngi jox kàddu gi le président du parti Sunu Naataange Réew, monsieur Damel Meïssa Fall. Waaw.
Mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak santam, te di leen ñaanal jàmm, di ñaan jàmm mu yaatu ci réew mi, sax fi te sëq fi, te di leen masawu coono, ndax xam nañ ni tey ji coono yi foo ko natt weesu na ko. Di sant Yàlla ndaxte suñ naataangi réew bi ñu duggee ci espace politique bi juin 2011 bi nga xamee ni ci laa jël sama mer gàddu di sillonner la diaspora sénégalaise, ba tey amul benn parti, amul benn organisation bu am fitu tàllal suñ naataangi réew loxo ni ko fekk si nañ la. Kenn moo mës a am fitu sol dàllam fekk si ñu ni nañu ko ànd ak moom, muy président Macky Sall. Jamono jooju amaana xëy na président Macky Sall xamul woon suñ naataangi réew nan la ak naka la. Bi mu ñëwee, li ñu ko wax leer na: képp ku nar a xeex ger ci réew mi, Saax-saaxee alalu réew mi, am yërmande ak woyof ak xam-xam ak fit bu ëpp bu suñ Naataange Réew, dinañ sa ànd ak yow. Te jàpp nañ ni la ñu ko waxoon muy suñu premier point, accord politique, protocole d'accord politique moo jur OFNAC. Kon ba fi ñuy wax ni NFA et son coordonnateur Djibi Ndiaye, ñoom mën naa ni ñoom ñoo am fit ànd ak ñun, parce que nag ànd ak suñu Naataange Réew rek nii mën naa ni te dans le même temps amul honnêteté ak loyauté ak détermination, kooku du ànd bi. Ànd bi véritable mën naa ni mooy ak NFA. Donc may gërëm waa NFA, di leen sant ci seen détermination ak képp kuy responsable suñu Naataange Réew. May wax responsable politique yi, opposition bi, jigéenu réew mi ñu ngi naan góor amatul ci réew mi. Jigéeni réew mi ñu ngi naan leen góor amatul ci réew mi. Ma leen di fàttali ne bu ñu delloo ci histoire Kajoor, fekk nañ fa ay lingeer yoo xam ni seeni jàmbaar, seeni ceddo mës nañu ñëw fekk seen lingeer, seen ndey, fekk reer jot, ñu tegal leen bool bi, ñu ubbi ko, fekk ci ay yax. Biñ ci fekkee ay yax, ñu ni lingeer yi: "Lan moo waral lii?" Ñu ni leen: "Li waral lii mooy li ñuy xaar ci yéen ngir fi ñu gàddaaye ñu mën faa dellu. Su ngeen ko deful fii, lekk ak naan yoratul leen, yoratuñ leen ko." Bi ceddo yi gisee loolu, def nañ li ñu war a def, xeex li ñu war a xeex, am ndam, dellu ci seen dëkk. Tey jii bu ñuy wax histoire, damay fàttali sama première émission politique fii ci réew mi. Pape Alé Niang invité ma ci, ni ma: "Ah Damel, yow Damel nga." Xam naa ni jamono jooju piège la woon. Ma tontu ko ni ko ci république la ñu nekk, bu ñu amee ay aada ak ay cosaan tamit, république bi moom dañuy défendre. Te ba tey ji yaakaar naa ni sénégalais yi ci loolu lañu ma gis. Mais tey dañuy wax histoire lu baree bari, ndaxte nag dañ ni nit ki boo demee ba xamatoo foo jëm, da ngay dellu fa nga jóge. Buñ nee dellu fa nga jóge, dellu Siin ak Saalum, Kajoor ak Bawol, wala Jolof wala Fuuta Tekruur taxul ñuy wax, mais jikko ya nga xam ni moom la suñu maam yi taxawe woon, muy ngor, jom, fulla ak fayda, taxaw ci toolu xare yi ba des fa, jikko yooyu moo tax ñuy wax. Ana woon le 26 mai ñoom Barthélémy Dias, ñoom Khalifa Sall, njabootu Thierno Alassane Sall, njabootu Pape Djibril Fall, njabootu Thierno Bocoum ak ñeneen ak ñeneen, le 26 mai bi ñuy élire président Assemblée nationale boo xam ne dafa illégitime, kenn ci ñoom génnul, kenn ci seen njaboot génnul. APR waxi noppi, ñoom ñi nga xam ne dañu def 24 ans d'exercice du pouvoir, ndaxte nag dañoo juddoo ci scission wu PDS ak APR. Njaboot Idrissa Seck tamit kenn gisu ko fa. Te ñooñu xam nañ lan mooy état, xam nañ lan mooy nekk aux responsabilités, xam nañu lan mooy constitution, xam nañu lan mooy salfaañe constitution. Kon bis boobu lan moo waral tax génnu leen ba yéen ñi nga xam ne am na responsabilité yoo xam ne exercer ngeen ko fi, ngeen nangu ñu nommé président bu illégitime? Dañoo jàpp ni calcul yi ñoo bari. Bassirou Diomaye Faye ci xam jikko sénégalais yi, rawatina jikko politiciens yi, moo xam ne ñu ngi calculer fi ñu toll nii, mën naa ni muy toqal mbaquus yi nànk-nànk. Buy toqal mbaquus yi nànk-nànk, ñi nga xam ni mbaquus moo leen yëkkati du ñu génn xeex, du ñu génn défendre constitution bi, ndax li leen intéressé mooy suba ñu jot seen wàll ci séddoo bi nga xam ni moom moo fi nekk. May xamal Bassirou Diomaye Faye ni ko